Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee. Loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu, te ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek. Xibaar dootu la rawati, di nga bokk ci ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii, télécharger ko daal mooy lu wóor.
Laaw dina xëy bés dikkale ñoo, laaw dina xëy bés dikkale ñoo, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Seydina Seck moo am mbégte ak bànneex ñëwaat ak yéen seen édition spéciale, ñu jagleel ko ki nga xamante ni moom mooy Pape Mababa Diouf, ñu gën ko xam si turu Pape Diouf. Mu nekkoon fierté ci Sénégal, di ko jaale mbokkam yëpp, di ko jaale aussi njabootam, di ko jaale tamit képp kuy sénégalais di yeewoo ca Marseille wala si diaspora bi yëpp. Pape Diouf nag duñu ko wax te waxuñu si ki nga xamante ni tey ji moom moo nekkoon ay jamono consul fële ca Marseille, mu nekkoon ku ko jege lool. Man mi sax mën naa wax ni ba mu koy mujjee gis keroog ca pot de départ ram la woon, mu yëkkati fa ay kaddu bekkoon tamit ndaje boobu nekkoon, mën naa wax ni daje gu mujj ak Pape Diouf ak la communauté sénégalaise de Marseille, mu defoon ko devant kii di Yandé Ndiaye. Madame Yandé Ndiaye nag moom la ñu bëgg a dalal fii tey, mu wax ñu aussi lan la xam si jëmm jooju jóge fii. Madame le consul, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal fii ci senegalactu.com.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yépp, di leen jaale li nga xam ne moo ñu dal de façon si brutale dal ci communauté sénégalaise et le monde entier.
Waaw, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax yow tamit. Madame le consul, loo ñu mën a wax si jëmm jooju jóge fii muy Pape Diouf?
Man de, Pape Diouf, Yàlla dafa def bi ma ñëwee Marseille, vraiment ñu bokkoon dëkk ci même résidence Les Alpes, mu jël ma daal, uuf ma, def ma rakkam, boot ma, di ma conseiller, di ma guider ci lu bari. Relation bi vraiment ratax lool suñu diggante, ba nga xam ne vraiment demam bi bett na ma, bett na ma, bett na ñu bari, bett na ma lool. Man mi nga xam ne mun naa wax ne ci ñu ko mujjee gis Marseille la avant mu dem Sénégal, voyage bi nga xam ne ci la ko suñu borom bi jëlee.
Yu ko mujjee gis, ba nga koy gis, ban état la nekkoon? Dafa xawoon na tawat, niroo woon na ko sonn, ak yan jamono nga ko mujjee woon a gis?
Maa ngi ko gis, mu ma invité nii dimanche le 1er mars. En fin de journée mu jël si ma, ñu dem, on a pris un verre ensemble. Wax kii, toog waxtaan lu yàgg yàgg yàgg, vraiment presque 3 heures de temps ñu ngi ko toog di waxtaan. Vraiment gisuma dara, dara jotu ko woon. En forme, plein de projets yoo xam ne waxtaan nañ ci yu bari. Ba muy dem sax moo ma déposé, mu ne ma ba ma ñëw ak jàmm. On avait prévu de partager un repas, man ak moom ak xaritam bi nekk Marseille, ñu koy wax Ndiaga Diallo.
Dëgg la.
Je suis très émue nag, sama baat moom neexul. Je suis très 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 choquée.
Nga xëy rek ñu ne la ndem si Yàlla Pape Diouf wuyu dina boromam, nga dundee ko nan?
Wallaay, muy betteel bu rëy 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 rëy, betteel bu rëy. Li ma jotoon wax rek mooy bu fi jógee noonu, ma koy laajte ngay ñëwaat, mu ne ma dafay dem, bu demee Sénégal am na voyage mu war a def Maroc. Parce que xam ngeen ne day joxe ay cours au Maroc. Voyage bu mu war a def aussi Côte d'Ivoire bi nga xam ne c'était un pays, son pays de cœur, il aimait bien aller en Côte d'Ivoire. Donc ak plein de projets vraiment, yooyu yëpp ci base confiance bu mu amoon ci man la. Ba nga xam ne suñu waxtaan vraiment da doon sori lool ci ay confidence, ci ay waxtaanu yu bari bari yoo xam ne basé sur la confiance mutuelle. Donc moo tax bi ma demee ba ci situation bi Sénégal commencé doy waar, jéem naa ko woo. Jotuma ko pour di ko laaj rek naan ndax fu mu ko fekk, ndax Maroc la ko fekk wala ndax Côte d'Ivoire la ko fekk wala Dakar la ko fekk. Bi ma ko jotulee nag nga wuyuwul, ma jaaxle lool, ma ne ah, lii de du ay habitude am. Mais ñu teg ci 3 fan ci laa dégg nouvelle mais ñu ngi ko hospitalisé à Dakar. Donc muy lu yéeme, lu doy waar, loo xam ne personne ne s'y attendait, personne. Pape nag dafa nekkoon nitu nit ñi, Parce que Pape, fu mu taxaw, fu mu dem, man de li ma ànd ak moom, quelques fois yi ma ànd ak moom vraiment lieu public, fu mu taxaw ñëpp ñëw ci moom. Le contact était toujours permanent avec lui. Daawul refoulé kenn, daawul bañal kenn kuy bëgg a ñëw jël ak moom photo. Il était tout le temps en contact avec les gens. Mais même la dernière fois bi ñu gisee ni waa Marseille yi ko fa gis, ñu ngi ñëw di regretter li tax delsiwul pour jëlaat le club de Marseille. Muy ree vraiment avec un sourire, mu ne leen ça, loolu c'est derrière, c'est derrière, vraiment c'est derrière pour diriger le club de Marseille.
Yan genre projet la ngeen la amoon ngeen si doon waxtaan ak lan moo nekkoon mbëbëtam bu mujj?
Xam nga nag, am na yoo xam ne aussi kenn du mu nekk ci antenne di ko wax. Parce que ku Yàlla jël, vraiment waroo nekk di wax ay waxoon na ni, waxoon na naa. Lu dul rek man témoignage bu war mën a def ci nit ki. Te li war a njëkkee tey mooy jaale ko ay doomam, jaale ko famem, jaale ko sénégalais yëpp yi nekk Marseille ak au-delà de Marseille, Sénégal ak diaspora bi. Jaale ko waa Marseille, nga xam ne vraiment Pape Diouf sunu fierté woon la woon ci biir Marseille. Jaale ko le monde du football, le monde sportif. Jaale ko daal àddina bi yëpp. Pape ñëpp la woon.
Dëgg la, boo ko waxee aussi du ñu bett, ndax keroog ba ngay def sa pot de départ, Pape Diouf jëloon na fa kaddu ne man je ne comprends pas. Di wax aussi mel ni kuy tàggatoo tamit, discours ba discours d'adieu lañ ko war a nañ ko mën a tuddee woon. Keroog lan nga yëgoon ak moment yu ñu la yëgalee décès bi?
Li ma yëgoon mooy même bi muy dem nii ci voyage bi Sénégal, ci yu mu doon métti lu la woon. Bu li tax nekkatuma Marseille. Ma ne ko nekkatuma Marseille comme consul général. Ma ne ko Pape, mu ne ma ne ko àddina bi yëpp ay tourné. Tout le monde est une boule en perpétuel mouvement. Donc xëy na loolu moo gën. Et volonté président aussi, moom moo jël décision, te lu mu nar a jël ëllëg tamit moom rek moo xam. Métti lu na ko lool parce que il n'arrêtait pas de dire: mais je comprends pas, je comprends pas. Mais mbiru décision présidentielle bu amee, bu fi kenn jógewul woon, man du ma fi ñëw. Te dama fi ñëw, jóge fi, keneen ñëw, ki fi ñëwee dina fi jóge, keneen ñëw. Noonu la àddina demee. Mais manifesté wu na ko, métti na ko, ne woon na aussi vraiment, voilà, mu ngi noonu daal. Loolu foofu moom, foofu laa ci mën a yem. Mais gis nga keroog sax si pot de départ bi, ñëpp dem nañ, mu des fa. Nekk fa ak ñun, oyof lool, humble, nit ku vraiment boo ko séenee ni ngay kii naan pap pap pap, mais boo ko jegee rek nga xam ne vraiment dafa wàccee boppam. Vraiment bëgg nit, bëgg nit te franc, honnêteté am, franchise am aussi, yu bëri yu ko yëkkati ba fu mu toll nii la. Parce que c'est un homme de conviction, un homme vraiment de principe et beaucoup de valeur. Moo tax Yàlla yëkkati ko ba mu toll fii. Yàlla nag moo ko joxoon nit ñi, Yàlla moo jël yëfam.
Te nan nga dundee tey?
Metti ñu nangu ko.
Nan nga dundee départ bi tey? La nan nga ko dundee tey? Xam naa ni sa xarit la woon, sa lépp loolu wéetal na la, mais tey au delà de ça, lan nga ko nan nga si na ko dundee?
Ni ma ko dundee rek mooy chocu brutalité bi. Xam nga loo xam ne boo waxee ak nit ba kii, même pas 48 heures après mu dem jël avion dem. Mais ngay xaar nit ki ñëwaat, nekk ci ay activité am, nekk ci ay yëfu famem, nekk ci ay yëfam, dundu dundam. Plein de projets, vraiment plein de projets. Nga toog rek ñu ne la nekkatu fi. Te li ci gën a metti mooy munoo teewee, munoo dem, munoo ñëw. Kenn mënul yëngatu, kenn mënul dem fenn ndax situation bi. Ndax tey jii vraiment loolu moo ci lourd, on aura beaucoup de mal à faire le deuil. Dina metti trop trop ci conditions yi.
Ak conditions yi ñu ko dencee sax yi mu wuy ji boromam tamit, war ñu bëri na Pape Diouf mérité woon na loolu, mais tamit situation oblige. Donc nag nit ñi lu leen war rek mooy di dolli di ñaan, parce que koo xamante ne aussi kàngam la woon ci footballu àdduna bi yëpp. Di ko jaale tamit ku njëkk muy président de la République, di ko jaale tamit ministre des sports, di ko jaale tamit képp kuy sénégalais, képp kuy monde football tamit ñu ngi la koy jaale. Pape Diouf international la woon. Sénégal benn cas boobu la am te waaye cas boobu wër na àdduna tey. Madame le consul muy madame Yande tey.
En tout cas, li ñu ko war a ñaanal tey rek mooy fi mu dem daal, Yàlla na Yàlla def mu gën ci moom, parce que ñun ñu ngi fi des di souffrir, mais xëy na moom fu mu dem moo ko gënal te mu ngi fay bëgg. Xam nga loolu aussi, lu ñuy ñaan Yàlla rek mooy mënatuñu ko delsi, ñu ñaanal ko Yàlla fu mu nekk mu gën ci moom, vraiment mu nekk lu tedd ci moom, Yàlla ormal ko fa, mu xare ko aljana, yombal deuil bi ci njabootam, parce que aussi ñun ñu ngi métti lu may lu gën a métti ci njabootam aussi fa la war a jógee, parce que vraiment bàyyi na fi njaboot, bàyyi na fi ay doom, famem, toute la famille. Vraiment maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, te xam ne métti bi nag pap ñëpp la woon, ñëpp a ko bokk, mais seen cër moom xam naa métti na lool aussi, métti na lool lool lool.
Voilà, pour tëj, lan nga ñu mën a fàttali ci Pape loo xamante ni ànd ngeen mu def ko, moo xamante ni lan exactement moo la gën a marqué ci moom, nga jàpp ci moom, lu ngeen ànd defandoor wala lu ngeen loo gis mu def ko mu xaw a benn anecdote ci Pape?
Benn anecdote ci Pape mooy li may wax rek ne fu ñu anecdote ci anecdote mooy une fois dem nañu benn cocktailu Aigle Azur avant mu arrêté vol yi. Nous avait invité. Donc man mii sax maa insisté woon pour mu ñëw, parce que Aigle Azur Sénégal la fi nekkaloon, te boobu temps xamaguñ ne day arrêté, ñu ngi bëggoon ko may doole. Boobu Air Sénégal ñëwagu fi pour que vol yi mën a continuer, pour que communauté sénégalaise mun ci bénéficier wu. Donc bi ñu demee aussi, vraiment c'est mesure dimension vraiment de star de Pape Diouf ci laa ko gën a mesurer. Amul kenn ku fa nekkoon koo xam ne dawuloo ñëw ci Pape, regretté Pape li tax nekkatul à la tête de l'Olympique de Marseille. Photo yi diffusée partout, de partout, partout. Et à chaque fois li may wax rek mooy am na ñoo xam ne correct nañ, correct boo xam ne comme maa ngi àndoon ak moom, dañuy ñëw à chaque fois demander ma permission pour prendre une photo, autorisation pour prendre poliment, pour prendre une photo avec lui. May rek ma ne leen: mais vous pouvez, ce n'est que mon frère, ce n'est que mon frère, vous pouvez, allez-y, allez-y, allez-y. Parce que moom tamit ubbil na leen ko, kontaan na ci, muy reetaan. Ce jour-là, c'était avec mon conseiller Ibrahima Lira Sarr. Vraiment, c'était un moment boo xam ne ci ngay mesurer dimension Marseille ni ñu bëggee Pape. Gëmewuñu Pape, bëgg Pape, regretté Pape, di jooy Pape, li tax année Pape bi mu fi nekkee mënul dellusiwaat. Donc c'est ça. Te aussi maa ngi koy mettitlu aussi benn côté, mooy sama côté famille, muy sama ay doom, sama doom bu góor. Étude doom bi muy def yëpp, orientation yëpp, il s'est appuyé sur Pape, mu koy orienté de A à Z. Sama doom bu jigéen bi qui aimait beaucoup la lecture, Pape aime beaucoup la lecture, il y avait une grande bibliothèque chez lui. Vraiment ci loolu aussi ci doon kii ak sama doom bu jigéen, sama taaw bi nekk Londres. Donc échanger moom ci loolu. Vraiment Pape faisait partie de ma famille.
Dëgg la.
Le vide est immense.
Dëgg la.
Le choc est terrible.
Dëgg la, comprendre nañ la bu baax a baax. Xam naa sax man sama bopp man maa sob rek forcé la pour nga wax, waaye xol bi moom tooyoon na trop ba wax ba munoo ko woon sax. Moo tax dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla jéggal, baal ko bàkkaar.
Amiin, amiin.
Yokkal ko tiyaabo. Àjjana gën a neex ci moom.
Amiin, amiin.
Que la terre.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy gërëm baax di ko sant, mooy madame Yandé Ndiaye, nekkoon consul Sénégal fële ca consul général fële ca Marseille, nekkaloon fa Sénégal. Pape Diouf tamit nekkoon doomu Sénégal boo xamante ni wax dëgg Yàlla, damay seetaan ay émission yoo xamante ne lu mu gënoon a bëgg tey ñu teg ko ci tombam mooy nee na bal ak kaamin. Donc loolu muy wane ni jullite bu nekkoon ci moom, koo xamante ni sàngara daawu ko fowee ak dëkk bu nga xamante ni fa la nekk tey jii, kaay bon gën a yomb kaay baax. Pape fexe ba éviter yoon gu bon boobu yëpp, teg ci boppam ci yoonu siraatakal mustaqim. Moo tax tey jii sénégalais yi ñu ci bari jàppale ni Pape Diouf jullit kaamin la woon, ku foog ku bëggoon fonkom diineem la woon, ku xamuloon caaxaan tamit la woon. Dëggu rek moo ko ñor ba tey Yàlla may ko étoile bi nga xam moom la nekk ci àdduna bi yëpp. Donc ñu koy ñaanal Yàlla fi nga xamante ni fa la jëm, Mu gën ko foofu fii mu jóge. Di ko jaale encore une fois mbokkam yëpp, di ko jaale njabootam yëpp, di ko jaale le président de la République, jox ko jaalam mu yóbbu ko ci Sénégalais yëpp. Yow tamit nga xamante ni jege woon nga ko trop, ñu ngi la koy jaale ak bépp consul bi nga xamante ni mus naa jaar foofu ca Marseille, muy Tamsir Faye. Moom it aussi gis naa témoignage yi nga xamante ni wax na ko tamit ci Pape Diouf. Donc moom Sénégal la fa nekkaloon. Donc ku ñëw pour liggéey ay liggéeyal Sénégal te mu dëggu ci yow rek, di nga neex, di nga jubóo ak Pape Diouf. Donc nag mu nekkoon benn icône boo xamante ni Yàlla moo ñu ko joxoon tamit, moo ko jëlaat. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal àdduna bi yëpp. Jàngoro bi nga xamante ni tëral koy ba jël bakkan bi tamit, ñu ngi ñaan jàngoro bi mu ñu tabbi ak moom ci àdduna bi ba nit ñëpp delluwaat seen activité, dem ak dikk bi tamit delluwaat ci ko comme ni mu meloon. Di ko ñaanal mbooloom jullit, di ko ñaanal sénégalais yëpp fu mu nekk, fu ñu nekk ci bitim réew ak ci réew mi yëpp, ñu Yàlla taxawu leen, sàmm leen, aar leen. Ñi ngi leen jërëjëf ñëpp, di leen sant, jërë ngeen jëf.
Laaw dina xëy bés dikkale ñoo, laaw dina xëy bés dikkale ñoo, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne.
Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee. Loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu, te ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek. Xibaar dootu la rawati, di nga bokk ci ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii télécharger ko daal mooy lu wóor.